Xanaa Yàlla dimbali la dëgg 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 te lu raar la nga dajeek borom jamono.
Koy leeral. Allahu akbar.
Te ki am cër boobu ci Yàlla rus na di sukkandiku ci cëram boobu di def ak dindi loo xam ne Yàlla tànn na ko ba pare, donc mooy doo fal Voilà.
Kon doo falu.
Koy falu.
Doo falu.
Léegi nag
Jaaxle naa.
Waaw.
xam nga li Ngoone di wax nii, dañ koy tënk ci nangu nangu.
Oui.
Mooy grade waliw bi gën a mag.
Macha Allah.
Nangu maanaam nangul nit mayam, nangul Ngoone mayam, nangul Nabu mayam, nangul Mami mayam. Loolu lu jafe la.
Dafa am ci looy noppi ba pare ngir mu mën a yomb.
Ah, bien sûr.
Nag lan ngay ci lan ngay noppi sa bopp?
Mooy xam ne lépp déjà Yàlla la, du yow.
Loolu it yombul.
Xam nga loolu yombut.
Loolu lan la liggéey, ban liggéey koy maye?
Bëri na, am na ñu ko Yàlla baaxee, waaye am na ñoo xam ne rey seen bakkan a ko def. Am na koo xam ne xoolal lu Yàlla may jaamam kontaan na. Amuñu problème boobu. Mais Ousmane Sonko amul problème mu nangu. Xam nga ki mën a jël kenn ku mu yàndal yëkkati mairie Dakar 56 milliards jox ko, dem toog Ziguinchor, amul problème mu nangu. Ki mën a yëkkati nit koo xam ne sax du numéro deux wam ci partem, def ko président de la République, nangu ko. Boo xoolee ni PM di waxee ci Jomaay, benn citoyen du ko joxe noonu gëdd Jomaay.
Dëgg la.
Ni Ousmane Sonko di joxe cër Jomaay, di ko cité, di ko yëkkati, benn Sénégalais def ko. Te pourtant xëy na moom moo gënoon war a ma gën a mal placé. Xoolal jouru levée de corps Mohamed Boun Abdallah Dionne bi, son excellence le président woo ma na ma gëstul ma ma gëstu jox ko rapport. Am na ku toog ak man nekk Pastef na ma mais Ousmane dama koy mbedd lu muy def.
Ndax miinu woon loolu.
Xale ne Ousmane mooy seen président, waaw.
Ni mu yëkkatee Jomaay jour boobu ñëpp a yéemu, rawatina waa APR yi fa nekkoon. Leçon la leen doon jox, yëf yi Yàlla la. Ñu ngi teg koo xam ne ancien premier ministre la, Ousmane Sonko di leen jox ay leçon de vie. Jomaay mi nga xam ne nekkul woon sax sama numéro 2 la doon màggal. Da ngay xam ne politiquement correct la, mais demeewul noonu.
Oui, il faut nga am Il faut nga am loo taxool kon est-ce que du parce que Ousmane suñ ko waxee dañuy wax daara, waaw, dañuy wax am na fu mu jaar lu mën a
Ñaar rek ko mën a def. Ñaar rek ko mën a def mooy parcours. Parcours daf koy def ci nit, mooy fi ñu la tàggat, dañ la teel a rey sa bakkan, nangul la tamit ay nu mu tudd ay namm-namm Yàlla. Xam nga Ousmane ni mu nangulee Jomaay, ni mu koy cëralee, nee naa la moom mooy sénégalais bi gën a cërale Jomaay.
Dëgg la.
Son excellence le président. Mais mujj gi yow da nga naan mais kii day théâtre wala?
Tigi Wala théâtre da koo gëm rek.
Te pourtant moo gënoon gën a mal placé, mais defu ko. Moo njëkk wax président
Mais cofeel bi sénégalais yi am ci Jomaay sax moo ko jaay sénégalais.
Merci, moo njëkk wax Jomaay président.
Wallaay.
Dañoo génn daje mu ne ko président.
Sëñ Ngundu.
Te kaay ma wax la nag, xoolal lu mu lu mu lu mu lu mu tudd ci gémmiñam mu barke loolu de Yàlla
Jour boobu la bal ba taat. Jour boobu la bal bi taat.
Ouais.
Aha, te nab ji nga lu ma koy fekk si loolu passement.
Barke.
Gis nga dañuy wax ne ji nga Yàlla. Yàlla rek kay Yàlla, te loolu il faut nga am dimension. Waxuma dof yi ba tey de, man tey nit ñi laa nar a waxal.
Oui, spirituel. Ah, kon yow tey
ah waxu ah.
Waxuma ak dof yi, waxuma ak ñiy siisu, waxuma ak tam ñi nga xam ñi ngi toog tàngal seen gaz toog ci di mer naan boy yi.
laaloo ki benn dof. Dëgg la. Ak ñi dul falu.
Ñun dañuy wax ba ñuy dee incha allah, tant que ñi ngi dund mun ko.
Ayca.
Dañuy wax te li ñu yaakaar la ñuy wax.
Waxoo it ak ñi dul falu.
Waaw, kenn faluñu, kenn fayuñu, soxlawuñ dërëmu Sonko.
Dëgg la.
Fii laa koy waxee, soxlawuñ dërëmu Jomaay, lijjantiwuñ ko. Parce que ñu ngi liggéey te li ñuy liggéey ñu ngi ciy tedd parce que ñoo ko moom.
Di tedd démb te voilà.
Ah, te ñu ngi am salaire, ah, ñu ngi
Tegi.
Wuyu ma, dañuy
am patron bu
Tedd démb tey soog a
fay,
mën a fay waaye te mën a
ñëw.
dañuy fay,
buuñaa.
Wallaay.
dañuy fay ba may ñu. Kon li
Dëgg la de,
Ba may ñu buñaa
ñuy liggéey lew nañu,
waaw, dëgg la de.
wallaahi.
ñoo ko moom. Xaar ñu salaire gouvernement, xaar ñu conseil des ministres pour mu leer.
Mhm. Wallaay.
Soxlawuñ ko sax ci ñoom. Ba ñu juddoo xamuñu Jomaay, xamuñu Sonko, te ñu ngi doon dund dans la dignité. Gis nga Ousmane Sonko bu mu nekkee ci ay jafe-jafe ak avant muy nekk ay jafe-jafe, gis nga Yàlla boo ko wóoloo rek moo la ne mu yow la. Dafa jël boppam benn instant bi nga xam ne da ngay xool Ousmane Sonko xam ne kii nekkul, waaye saa bu waxee mi ngi dëgër.
Mhm. Dëgg la.
Ñépp ñu ngi ko doon gis. Ba muy sol capuchon am toog fii ci suma di wax, ku xamoon Ousmane Sonko xam ko, di nga xam ne kii Ousmane Sonko mi nga daan gis bien important ak Ousmane Sonko bi nga gis du benn. Yow xamoo ko, mais moom mi wax mi ngi rassuré ñi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom. Mu am ci ay nit nag, ay nitu Yàlla laa wax de, ñoo xam ne kenn xamu leen, gisoo leen ci télé, gisoo leen ci rajo, gisoo leen ñuy def publicité.
Mhm.
Ay nitu Yàlla yu jege Yàlla toog di ko ñaanal te dërëmu Ousmane Sonko demul ci ñoom.
Ak a bëri.
Yow xam nga li ma lay wax.
Ah.
Loolu kañ man am naa témoignage yu bëri.
Am ñoo xam ne daara lañ yore, ay xale yoo xam ne amuñu benn sobe, xam fenuñu, sàccuñu, def ñu dara, seen àdduna yépp dañ ko toog ci ay daara.
Ay.
Saa bu ñu xëyee wàcceel ko kaamil, jagleel ko ko. Léegi kaamil Yàlla yooyu dafa nekk ay caaxaan.
Dama lay
Déedéet.
Yow jàngoo jongoo, yaa ngi ci boîte yi, yaa ngi ci jigéen yi, yaa ngi ci leneen ak leneen, nga bëgg ñaan yi di la dal.
dooleel benn affaire rek. Ousmane Sonko rek man laa gis ay sëriñ yoo xam ne musuñu wax waxi politique.
Ay.
Gis nga bi muy nekk ci jafe-jafe, sama téléphone noo ko daan toj: allo, waa léegi loo yaakaar bu demee danañ ko bàyyi wala candidature am dana jàll?
Ndeysaan.
Billaay wallaay. Am na benn waay bu dëkk boo xam sama voisin loon, léegi tukki na, da doon waaj a tukki, am ku mu àndaloon dem Makuli Bant, am benn sëriñ bu mu doon seeti, ñu toog di waxtaan politique, mu taal sama vidéo, mu ne ko xam naa ko, sama voisin la. Saa yi na ko sama téléphone yëpp moo ci nekk, mu woo paas ma ko, ñu waxtaan, mu wax ma benn secret bu jafe sax, ne ma chaque alxames bu njëkk ci weer bi dama koy liggéey. Sama bopp rek laa ciy ñaanal, waaye bi Sonko di politique ba tey, chaque alxames ma jiital ko ci balaa ma indi sama bopp.
Dëgg la.
Loolu kenn xamul ni mu toll.
Ni mu toll.
Waaw, léegi loolu da nga foog ne day nul. Munul nekk.
Déedéet, mënul nul de.
Loolu foo jaar mu am effet. Moo tax li Ngoone wax dëgg la. Xam nga am na jamono joo xam Ousmane, boo xamee nit, boo xoolee da ngay xam ne kii nekk fi.
Nekku fi. Ah.
D'accord.
Mais toujours souriant, di rassurer mbooloo bi maanaam.
Dëgg la. Xam nga ni dama doguma la, mais dama am samay xarit yoo xamante ne ñoom ci mën naa ni Pastef la ñu bokk. Mais pour te dire, ci ñaan gi ñu koy ñaanal, dañoo dem ba bés ba ñu jàppee woon Ousmane Sonko, yéen a ngi koy fàttaliku, daal di toj oto mag yooyu noonu, dañ koy woor saa yu ñëwee.
Waaw. Waa gis nga, gis nga.
Wallahi dama ko gisee man dama ne non, nit mënul toll fii ci cofeel ci nit.
Waaw, Yàlla la. Li ngay wax nii yow mënoo ko xam.
Non. Mënul toll nii.
Sa dimension àggul foofu.
Non, mënul toll nii ci cofeel ci nit. Est-ce que xam nga ni des fois nga nangul nit rek, il faut nga du sax, il faut nga nangu ne nga toog sa rukk mën a kan nga ni man nit ku baax laa wala du ma nit ku baax.
Bu baax, bu baax.
Des fois nit Yàlla may ko dara, nga nangu ko rek, boo duggee sa rukk mën ngaa sant Yàlla nga ni man ci ñu baax ñi laa bokk.
Mais nag yéen Nabou, da ngeen neex yéen, da ngeen fàtte ne lépp xol moo koy def.
Xam nga nangu Voilà.
Voilà, ça c'est vrai.
Xam nga nangu mayu nit lu jafe la.
Te xolay def loolu yëpp. Gis nga gis nga Pape Ousmane, Cheikh Ousmane Touré, bu sa xol di fonctionner, di tourner nice.
Mhm. Ak a jafe, c'est pas facile. Mhm.
Anyway, doo am problème.
Wel wel.
Mhm.
Mais ngoone, bu sa xol di fonctionner nii,
Naanan.
barki Sëriñ Bamba, doo dem.
Fooy dem.
Te bu xol ba baaxul, mënul dicter xel lu baax, ndax xol mooy orienté lépp.
Xol mooy nit.
Xol mooy nit.
Moo jokk fépp.
Bu sa xol baax, c'est vrai.
Nga ni sa xol buy tourné def nan?
Non, buy tourner nice nii lay def, day fonctionner, nga xam ne tool xol bi huilé na, huilé na.
Nii lay def xoolal wuy ma xam dafa am xol yoo xam nii lay def.
Xam nga Cheikh Ousmane lu huilé day lay def ah.
Wuy li ngay wax nii mooy dafa am xol yoo xam nii lay def nii.
Waaw, waaw, nii.
Am xol yi def nii xoolal.
Waaw, te yii xoolal nii, xoolal nii nii nii.
Waaye ñàkk a falu rek doyul ngeen ci teg lii la la.
Wuy ma kaay wax la nga ciy def ndox, nga yaakaar ne ndox la, fekk ndox.
Nan lay def?
Dangay def mu huile moteur bi boobu ba tey nii foog nii lay fonctionner nii.
Naa mais max mi.
Rafetal leen seen xol yi te yéenante jàmm.
Xol la, xol, c'est le cœur. Non, en fait, wallahi azim. Te xam nga, gis nga, dafa am benn secret boo xam ne soxlawul jàng alxuraan, te ñëpp xam nañ ko.
Mhm.
Gis nga, nit booy wàccee sa bopp, sunu borom moo lay yëkkati.
Mhm.
Tigi.
Te dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo am jafe-jafe wàccee seen bopp. Moo tax ci tolof tolof rek ngay dund, et malheureusement ci xol bu tàng rek ngay dund.
Mhm.
Te xol bu tàng boobu moo lay jural en fait lépp loo laal du barkeel. Nit ñi duñu la naw, da ngay doon nit ku xeebu te doo ko xam. Moo tax gis nga simplicité, wàccee sa bopp, te loolu yëpp nag akub xam-xam
Mooy lépp.
Liggéey.
Te foofu la Yàlla yëkkatee jaam yëpp.
moo koy def. Mais foofu la
Liggéey la.
Maanaam toroxlu, suufeel sa bopp.
tënkee jaam yëpp.
Toroxlu.
C'est tout. Boo koy def, Yàlla sunu borom day yokk
Jàpp ne xamoo mënoo.
Jaam bi heure bu kañee boppam rek, heure bu bàkkee boppam rek, Yàlla na ko du yow.
say mbir. Mais Ousmane, c'est ça son fort.
Baax sa bopp kañ mooy jël jël ay député fal leen,
Ba pare, il est toujours prêt à se sacrifier pour les autres.
Voilà.
jël ay maire fal leen.
Leneen.
Loolu moo tax Yàlla da koy defal chifa tout le temps ci lépp lu muy def.
Effacé wu dem toog. Loolu nangu dëgg la.
Yàlla suñu borom da koy defal
Waay.
Effectivement.
chifa. Il est prêt toujours à se sacrifier pour les autres, toujours prêt à se sacrifier pour les autres. C'est pas quelqu'un boo xam ne day yóotu di muy ñëw ci moom. Yow koo xamante ne wax dëgg Yàlla, yow ah fi nga taxaw ak gëdd gi la Yàlla jox, maanaam bayre gi nekk ci yow ak fasaa gi nekk ci yow, terewul nga am xolub ne ma loolu yëpp intéressé wu ma, Sénégal moo ma ñor, askan wee ma ñor, l'essentiel c'est le projet.
Mhm. Mhm.
Moom mënul porter projet bi, mu jël le président Bassirou Diomaye li mu nekk tey na ko gërëmee Ousmane Sonko nag
Nabu yow sax mami
D'accord.
ak askanu Sénégal.
yow sax la job bu la ci jamono jooju ñu nekkoon.
Mhm.
Bu fekkoon Ousmane Sonko yow la jël teg la, yaay doon président de la République.
Da ngay laaj, doo laaj député yi nga xamante ne ñoom lañ fa.
Fal na député, fal na maire, mooy ñi nga xam ne seen last mandat la ñu yor nii.
Mhm.
Waaw, ñooñu moom ñooñu seen coow li bari.
Moo tax jëfoo gi bari. Loolu moo tax jëfoo gi bari.
Waaw, moo tax ñoom dañoo war a noppi nag, du dëgg
Ñi mi faloon noonu,
Waaw, loolu tam
Cheikh Ousmane noppi
xam nga Ousmane Sonko
dëgg la.
na moo gën.
dëkkul dëkk na Dakar fii.
Jeex na de.
Oui.
Dañuy wax fi nga nekk maire, bu la neexee nga dëkk fa. Mi ngi cité kër góor gi.
Tout à fait.
Su bëggoon maire de Dakar da koy jël. Keneen ku mu
Mhm.
Maire de Dakar kay ci loxoom la nekk.
fa tegoon tam kooku mooy nekk maire de Dakar, moo ko téye nii.
Mais Ngoné, Ngoné, une
Te ba tey moo koy continuer di ko téye.
D'accord.
question: ñu député bu seen mandat jeex dañuy delloo oto yi?
Macky joxu leen woon
Non,
Waa li
oto.
non, joxu leen oto, dañ
Joxuloon
ay indemnité
leen a yokkal.
Kii na prime yi, kii 200 000 tabaski yeex
te
Ëpp na loolu.
200 000 yooyu Guy Marius Sagna gis nga ko chaque jour du ko jël.
ah.
Waaw, moom du ko jël.
Te pourtant ñeneen ñi ñu ngi koy jël. Député
Macky joxu leen woon oto.
Joxu leen oto, waaye lam leen toftalal ci seen salaire.
yu bari nag buñ demee dinañ am problème de.
Daf leen toftal
Ci gàttal jënd na
Mooy njëgu oto.
Aha.
oto V8.
Waa mais Nabou danañ am problème nag.
Loolu dinañ ci ñëw.
Ah.
Nañ am problème.
Loolu dinañ ci ñëw.
Ndax ñu ci bari dañoo leb.
Xoolal.
Nee ñu dañu commencé tabax te pareegul.
Dugg ci ay chantier yu kenn
Xoolal, dama bëgg dama bëgg ñu dellu si waat ci démission wu Jéggi, ah, comme ça mami daal di ci sànni kàddu.
Mënuñu cee wax lu gën a neex li ci wax.
Yow
Boole li ma wax ak li Cheikh Ousmane wax, ngeen bind wax ak li def émission.
Tàllal sa micro.
Ma ne foofu am naa ci lu ma ci bëggoon wax.
Bien sûr.
Selon les propos de Ngoné et de
Bàyyi Cheikh Ousmane, bàyyi Cheikh.
Ndax daa am ñu ci war a topp bañ a xaar.
Waaw.
Parce que.